Suñuy jaar jaar daal, dañu nekkee ndaw, dañoo bañoon lépp, bëgg xam-xam. Daan naa wax ne su ko xaari doon jar, danaa ko am.
Abonné wu ci seen YouTube bu Ndiamé TV, bësal notification bi ñu tàmbal la foofu, nga mën a abonné wu ndax ngay mën a am vidéo yi muy dugal chaque jour.
Nii lañ koy defee nangami at te yokk lañ ci gis, gisuñ ci benn dellu gannaaw. Waaye it alhamdulilah, mel na ni Yàlla ngi joxe jàppandal, ndax ñëw bi daan na gën a jafe, kon yal na gën a yomb ba faw bi jaar Rasulullah. Ah, te ci des mooy wax bi yomb na, parce que ay njaacaar doo nga fi nekk, ñaar ñu yor ay bët nag, kenn wanantewul, kenn bëtam muuruwul, buñ tiimee lenn, yaakaar naa ni weerante mën na caa bañ a bari, wala boog bu leen neexee weerante bari ci na. Ñaar ñu am bët di xool, kenn ku ne sa bët dara nekku ca, ñu tiim lenn, yaakaar naa ne weerante mën na caa bañ a am ci gis ga, waaye weerante mën na caa am nag, parce que déggin lay doon ak gisin. Gis ak gisin bokkut, gis ak gisin bokkut, dégg ak déggin dafa bari loo xam ne ñu ngi ciy coow te jaru ko. Déggin la rek. Da tey ci leeral na ko léegi, te bari na lu ñu koy wax, mosuma nekk moo xam ne mu tojee bopp ganaar. Dafa bëri lu aarifiina di wax, da la bëgg a jommal, daf la bëgg a jommal. Boo xamee nag waxu fekk moom daf la jommal. Loolu mat a xàmmee li ci biir. Moo tax ñu ciy weer yu bari, gis Yàlla ak ñàkk a gis Yàlla. Yàlla ñépp ko gis, Yàlla ku ko gisul amul. Waaye xam naa ko, xam naa ko rek lay firi am de. Kon dafa am kàddu bu xalifa bi wax, mu rëy lool ci nit ñi, te nag jàmbaar la wax de, borom xam-xam wax de, ku xam ne téeb Yàlla ku ko ci wax gisuma ko, ku gën a xam Yàlla xaw ma ko man, ku gën a ñeme téeb Yàlla xaw ma ko man. Kon kooka bu waxee, ah, koo xam jar na def ndànk rek. Te kat mooy borom tool bi tey, su ko neexoon dajjiwaat beneen bunt, bunt bi dañuy jaaree tey fàtte beneen bunt, am na ci droit, tax mooy borom kër bi. Am de bunt bi laaj na soppiwaat bu ko neexee, laaj na defaraat bu ko neexee, ndax mooy borom tey. Te ko moom bu la neexee soppi wala déet, boo sañu da soppi kay moomoo, boo sañu da defar kay moomoo. Kon dafa bëri lu rëy lool te tuuti lool. Gis nga aarif, damay faral di wax aarif mu ngi mel ni picc, picc ak ganaar waaye bokkuñ nag. Picc wàcc ci suuf dal suuf du ànd ak ganaar di for, ànd ak ganaar bi du dox, waaye bu jant sooyee wala naaw jot mu bàyyi leen dem ci ko fuñ ko dul fekkee. Aarif bi noonu la mel ak xaam. Te aarif boo xam ne ci biir aarif nag jar na dégg. Xam nga damay faral di wax ne boo ne gis naa Yàlla, ñaana Yàlla, xanaa du ñu laaj liggéey Yàlla, da ngay joxe ne Yàlla nga nële, waaye da nga teg sa baax ne Yàlla ngi nii. Waaye léegi nag kon anam Anamu gis naa ko, anamu waxañar ba xam looy laal. Am mbokk wax na ko fii di ne Yàlla du suuf, du asamaan, du garab yi. Kon ana Yàlla? Te kat xam nga yow waa di kenn ne gis ñaar ko def ci gis ak lam gis. Gis moom dafa nekk ndax Yàlla ñaar fa nekk. Déedéet, péeb Yàlla moom ñaar nekk moom, kenn rek fa ne. Saa yoo ñu ne gis ak kon ñaari nekk te du ñaar nag. Kon waxin la moo tax ba ñaar du fa nekk mu saa yoo loolu pee bi nangu. Kon yow waaye nag booy jihaad nag da ngay wax loo xam ne dana jaaxal nit, man la laaj ci borom xam-xam de nit ki bokk sa sax ko wax ne nit waxee lu xam rek doo la laaj, waaye soo bëggee da ko wax lu ko jaaxal mbaa la lu ñëw laaj ci la man ko tontu. Moo tax kon loolu liggéey la. Kaay leen ñu wan leen Yàlla, kaay leen ñu wan leen Yàlla, bu ko dee dégg na. Waaye ba ñëwee, bañ demee ba xam ko ba gis ko nag, su neexee loolu yëpp ñu bokk ko teg ko fële. Moo tax ña xam Yàlla, péeg Yàlla sukkoot la, noppi rek la ak dal. Moo tax ñu ne ku la gën a dal gën la xam Yàlla. Wax nañ dëgg. Moo tax na kon pay bu ci aari wax rek, aari war na ko mën a dégg. Pay bu ci aari wax, aari war na ko mën a dégg. Gàjj bi mu lay làqo yoo aari bi war nga ko mën a xam ba man ko nangul lam wax. Soo la neexee ne weddi ko ci la wax yi di man nga ba tey boo ko weddee wax nga dëgg, boo ko nangul wax nga dëgg. Ci yërmande nag ak ci nangu nag dañu nangulee waaja. Cheikh Moussa leen la wane te ñëpp ku nekk nag sa déggin, ku nekk ak na ngay déggee. Waaye Yàlla boo la gis naa Yàlla, waaye xam gi nag moo gën a wér. Xam gi mooy waral gis gi. Nit ki gis na lu mu xamul ba tey, waaye nag alhamdulilah, parce que Yàlla wax na lu bëree bëri. Huwal awalu wal axiru wal zahiru wal baatinu. Maa njëkk waaye maa mujj, maa nëbbu waaye maa feeñ. Muy ñeent nga xam ne boo ca xamee Yàlla, sa xam Yàlla mat na, sa tawhid mat na. Tawhidu saati, tawhidu sifaati, tawhidul afxaali, tawhidul ahmaal. Muy ñeent. Wéetal Yàlla ci jëmmam, wéetal Yàlla ci turam, wéetal Yàlla ci meloom, waaye wéetal Yàlla ci jëfam. Sa tawhid mat na. Bu la jëmm ji réeree, wala melo wi réer la, wala tur wi réer la, wala jëf ji réer la, bokkaale nga Yàlla. Ñu bëri ngi bokkaale Yàlla ci tur Yàlla, ñu bëri ngi bokkaale ci jëfi Yàlla, ñu bëri ngi bokkaale ci melokaani Yàlla, waaye ñu bëri ngi bokkaale ci jëmm Yàlla. Te jëmm ji ñeent ci rek la daje, boo ci daje de: jëmm ji, melo wi, tur bi, jëf ji. Lan mooy jëmm ji nag? Lan mooy tur wi? Lan mooy melo wi? Lan mooy jëf ji? Mu nekk ñeenti maqaama. Foog nga xàmmee ko: xaqatu ilahiya, xaqatu muhammadiya, xaqatu ahmadiya, xaqatu xutbaniya. Yàllay wàcc rek, Yàllay wàcc rek, di tudd fii nii, di mel fii nii, di wàcc tudd fii nii, di mel fii nii rek, fekk moom rek la nag. Waaw kay, waaw. Jëmm ji ku ne xam na ko, mooy sif ismu taat. Taat mooy jëmm, jëmm Yàlla ji. Loolu wolof la. Xam jëmm ji ba doo ko bokkale, xam ay melokaanam ba xàmmee Yàlla ay melokaanam nga xam ko, melo wu mu la feeñ nga xam ne moom la. Xam ko ci turam mooy ni mu tudd, waaye xam ko ci ay jëfam. Jëf joo gis xam ne li jëf Yàlla la, nga xàmmee ko ci biir jëfam.
Nga wéetal ko ci jëfam, bu jëfee nga xam ne moo jëf. Foo gisee mel xam ne moo mel nii, xam ne moo tudd nii, xam ne moo nekk nii. Taw taw it mat na. Su ko defee nag loolu nag kenn ku ne am na lu ci dégg ak noo ko déggee. Ku ne nag bàyyi nag la nga dégg rek, parce que géej gee yaatu. Te dégg ngeen Cheikh Moussa ne kenn ku ne booy mbaal sa mbaal ngay yóbbu rek, waaye bul xeebal waaj nag lam jàpp, parce que lam jàpp ci géej gi la jógee. Bu dee ay koba la jàpp, loolu la mën a jàpp, baax na. Fajoo mën na caa fajoo di, parce que moom la reere ji. Soo jàppee ay ngott ak ay saddita baax na di, yow yaa moom lool, taajo mën na caa faju, waaye lépp ci géej gi la jógee nag. Kon nangu laante gi day baax. Tey bu ci waay fëgg rek mën nañ la ko nangul ñun, parce que xam nañ fa ngay waxee. Su ko defee nag kon ñu sant Yàlla. Te Moussa laal mbër du kenn mosta laal, te laalee ko nu kenn laalee wut. Kon nii la man demee. Waaye tey bee ko mel rek, lu ci waay mën a wax rek dëgg la. Mbaye Ndiaye ngeen nekk tànk li ñu koy wax léegi, barki démb rek mu ngi toog ci télé wax ne Yàlla Njaay la sant, Yàlla nit la, ci bind asamaan suuf nit la te Njaay la sant. Ne wax na musiba. Ah, gis nga ko, Yàlla bind asamaan suuf, nee na Yàlla bind asamaan suuf nit la te Njaay la sant. Ah, te wax ko addina yëpp di ko dégg. Ah, kon pays bi moo mel noona. Waaye ñi dégg Yàlla xam nañ fa mu waxee. Ah, ñu ko xamul nag ndax wax na musiba. Nii rek la pays bi mel. Moo tax ku Cheikh Moussa yar te nga xam, ku wax ku ne da nga xam fa muy waxee, ku jëf ku ne da nga xam fa muy jëfee. Dañuy xàmmee li ko doon ak li ko doon, ki ko xam ak ki ko xamul, parce que ñoo ko waxal suñu bopp di. Cheikh Moussa ni mu laalee pays bi, ku ko ko laalee amul. Dégg ngeen tey Xaadim ko xaw ma kan, te wax na ko lu baree bari. Su ma demoon ak Baye Niass ci géeju maarifa, dinaa ci génnee jën woo xam ne du ko ñëwee joxe ji. Pourtant laal na jën wa de. Jën woowu leen Fodé du ko laal. Déedéet, jën woowu mu génnee Fodé du ko laal mukk ci àddina, parce que Fodé bu ko laal te sa àddina mbaa sa daar tas, parce que nit ki mënta jàngale lu mu gëmut wala mu jàngale loo xam ne moom du ko jëfee. Te foofu nag fa muy laal foofu du moom. Moo tax ngeen dégg ni mu ko waxee, jaamu Yàlla leen képp la, Fodé ñi ma ko wax. Déedéet, parce que li mu jàngale jaamu Yàlla moo bari te mën ko weddi. Waaye moom mi nga xam ne ci bi lay dund, ci bi lay waxee, moo tax mu la jaamu Yàlla lenn la. Te wax na dëgg di. Pourtant Fodé bi jàng na ko, waaye ñi moo ko wax, wala bu ko jàngee déggu ko. Te wax na dëgg. Mooy lan? Mooy tawhiid. Mooy lan? Mooy laa ilaha illallah. Moom ngaa yóbbaale, mu yóbbaale say julli, say koor, sa asaka, sa aj Màkka. Boo ko ñàkkee dara du dem, dara mënta dem tur laa ilaha illallah moo la yóbbaale. Waaye moom mën na dem na te kenn du ko yóbbaale, moom laa ilaha faqat. Moom kenn képp mën na dem ci pay bi te da nga yóbbu ngërëmal Yàlla. Waaye bu julli demee te laa ilaha demut, ngërëmal Yàlla jëwut. Su woor demee te laa ilaha demut, ngërëmal Yàlla doo mën a jëfal Yàlla. Laa ilaha la des gannaaw, xam ko des gannaaw, ngërëmal Yàlla moom bokku ca moom, fii la yem, demut de. Ba tax ngi dégg sax Moussa na la bu xiif ba dënnoo, dollar bii ma jox leen mooy jàllee jàmm. Daan na ko wax de, bu xiif ba dënnoo, dollar bii ma jox leen mooy jàllee jàmm. Xiif bi mooy kañ yoomal xiyaam dana dënnu di, waaye dollar bi ku ko yor bu ko ragee dellu ci gannaaw rek doo dem. Dollar bi mooy lan? Mooy lii mu sax Moussa jox, mooy laa ilaha illallah, waaye ànd ak na nga xam ko te yëg ko, parce que laa la ñëpp koy wax. Ka ca jàkk ja moom lay wax, kay jàng moom lay wax, kay nodd moom lay wax, waaye waxi ni ñoo wute. Dafa am laa ilaha boo xam ne bu dee la mënta dundal dara, am laa ilaha boo xam buy dund la, comme tàbbi sa xol nga dund te dootaa dee. Boobu la Cheikh Moussa yor. Yàggoon nañ tudd Yàlla, gëmoon nañ Yàlla, waaye li dundal suñu xol tey ba ñuy wax li ñuy wax tey, Cheikh Moussa moomu la tey. Kon kooku moo yor mbóot mi. Kon nag bay wut Yàlla, Yàlla ngo, Yàlla ngoog di solal sa daal jóg ne maa ngi wut Yàlla rek. Ah, ci ban dëkk ngay dem?
Ci ban place ngay dem? Waaye dangay sol sa daal jóg ne maa ngi wuti Yàlla, jógee ci dëkk bàyyi fa ay nit, dugg ci dëkk romb ko, dem ci dëkk fekk fa ay nit, teg nga teggi leen ba ci benn jëmm nga ne ko Yàlla ma tax a jóg, mu ne nangul naa la ko. Diir bu gàtt nga du gis naa Yàlla, xam naa Yàlla, ba la gis ci moom gis sa bopp. Kon am na fu Yàlla ne boobu fu mu la nekkal boobu. Kon ba wut Yàlla teggi jëmm jooju foo koy gisee? Moo tax may wax ne barab bi nga xamee sa borom moo gën coo barab bu dul moom. Barab bi nga xamee sa borom moo gën coo barab bu dul moom, mooy daaru gii. Jëmm ji nga xamee sa borom moo gën coo jëmm ju dul moom. Jëmm ji nga xamee sa borom moo gën coo jëmm ju dul moom. Te li moo am, parce que la nga fa xamee du daa xamee feneen. Lenn doo lu ñaar boo ko amee am nga ko, boo amuloo ko. Kon nag dañuy sant Yàlla bu baax, delloo njukkal sa Moussa, te it ñu ngi koy delloo njukkal. Sëñ Umar sëñ Xaadim wax na ko, yaa xaadimal Muxtaar laa tam taabuhoo wa man yansom fal matu matu mu xattaw. Kon sa Moussa bàyyi fi nit ñu yaafus, waaye boromi xam-xam bi fi bàyyi, boromi itte la fi bàyyi, boromi pas-pas la fi bàyyi. Moo tax tey mbooloo mel nii mu mel. Bu doon mag ñoon démb rek kenn dool co gannaaw, kon tey kenn du fi ne. Kon li fi dajale ñii nga xam ne kenn ci gisu Cheikh Moussa, ña def fexe ba indi leen ci barab bii, jar ñoo sant bi liggéey nañ de. Kon ñooñu yal na Yàlla guddal seen fan, yal na Yàlla may leen wér, yal na Yàlla seen liggéey te gërëm ko. Nañoo am xel mu dal ak xol bu sedd, parce que xam Yàlla xol bu sedd la jëriñ. Ku ca xol tàng bokk la, xam Yàlla xol bu tàng mënta ànd. Nañu ànd ak dal, ànd ak teey, Yàlla noppi na. Xanaa gëmuñ Yàlla? Bi yadihi malakuutu kulli shay'in wa ilayhi turja'uun. Yàlla ko téye, du kenn. Dañ fexe jubóog Yàlla rek. Du lu nit du rocci, pexe du ko rocci, déedéet, pexe du ko rocci, parce que Yàlla nit du nax. Kon nañ ànd ak Yàlla te fexe jubóog Yàlla mooy solo si kese. Ni ñuy def ba jubóog Yàlla, ku ne xam nga ko, wéetal ko rek. Moom ku wéetal Yàlla jubóog Yàlla, waaye fekk yaa ngi bokkaal Yàlla, sori Yàlla rek. Aywa, kon nag nañu sant Yàlla bu baax, wéetal Yàlla bu baax, suñ xol mën a sedd, suñ xol mën a dal, parce que nit ki mën dugg àjjana, dugg safara. Te dégg ngeen ni sama keroog ba baat ba tàbbee ba nga yëg ko, keroog nga dugg àjjana. Àjjana mooy xol bu sedd, du néeg booy dugg. Nit dugg na ci néeg, néeg ba tàng ak moom lool, métteeg moom lool, ba mu génn néeg ba. Nit dugg na ci barab, barab ba xat ak boobu lool, ba mu génn. Dëkk sax day xat ak yow, dem ba réew mi xat ak yow, waaye réew mi yaatu na di xat nga fu mu ne, te xol ba la ne. Ah, nit dugg na ci barab bu xat lool, waaye bu yaatu ci moom lool, fu yaatu gi rek mooy ci xol ba la ne. Kon xol yi moo am solo. Sax mu xol lay defar na. Ah, ku dindi rëy ci xol, dindi kañaan, dindi bokkaale ci xol, def ci gëm Yàlla, def ci xam Yàlla, def ci tawhid. Borom bu amul jàmm, kañ lay am jàmm? Borom bu xolul sedd, xolam sedd, kañ la xolam di sedd? Borom bu wëlbati ko delluwaat ci kañaan ga ak rëy ga ak bokkaale Yàlla, kon fañ ko jëlee, kon feebar moo wéru. Kon ne jëlaat kurusaam di fa tarbiyaat, parce que weesut, weesut di. Moo tax kon nañu fonkaat kurus yi, jege suñuy sëriñ. Taalibe day jege sëriñam. Taa taalibe su bëggee mat ci Yàlla day jege sëriñ bi, te di ko déglu, te di ko roy. Waaye sori sëb sëriñ feebar la la jur rek, amul benn werante. Aliou Ngouti wax nañu ko fii, dañuy maa ngi leen di laahi biir ngeen jege sëriñ bi. Gis nga ganaar ak joboot bu nenee buuf nen ya, nen bu ci gën a laaf yi rek yoon lay doon. Nen bu ci gën a jege laaf yi bu buuf ko mooy njëkk a toj te booy gën a rëy. Yi xam ne dañuy tefesu laax bi buuf na naam, waaye ñooy mujj a toj dañuy xiiboon. Ya ci génn na moom dina yoon rek la ñu doon. Nee na jege sa sëriñ lii lay day tax na mat ci Yàlla, te ku mat ci Yàlla feebar du la dab. Ba dem joo xam ne feebar dab na leen parce que dañoo yooy, dangaa yooy, comme dangaa yooy nag feebar dugg na la, daf lay yomb a gañe. Xaari bu yooy nag day am, waaw, xaari bu léeg-léeg xaari yooy de, ba nga xam ne moom xiiboon lay doon, ba nga xam ne xakk saa boo ko laalee mu daanu.
Waaw, sori sëñ baa koy waral nag. Waaw, moo tax kon dañ yëg gaa yu baax yi te di leen nangul te di leen roy. Sa Moussa de wàcc na, kon ñu ngi sant njabootam, di gërëm njabootam. Saa dañu lay sant di la gërëm, di la jégul ci jaraay bi yàgg bi. Te Moussa de wàcc na, bàyyi na fi ay mbër, bàyyi na fi ay jàmbaar, bàyyi na fi ay borom xam-xam. Ñëpp nag, ñëpp ñu ñoo bëri wax di wax rek, waaye suñuy kilifa toog, suñu sëriñ ñu teew. Taalibe nag bu wax ci kanam sëriñam war na xam ne sëriñ baa ngi toog nag, te moo gën a xam la muy wax, mu bàyyi ko xel, am na solo lool. Kon ñu ngi jégg lu baax. Salaamaaleykum wa rahmatullah.
Suñuy jaar jaar daal, dañu nekkee ndaw, dañoo bañoon lépp, bëgg xam-xam. Daan naa wax ne su ko xaari doon jar danaa ko am.
Abonné wu ci seen YouTube bu Ndiamé TV, bësal notification bi ñu tàmbal la foofu nga mën a abonné wu, ndax ngay mën a am vidéo yi muy dugal chaque jour.